Aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw xañ na yaay.
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Ñëwati ci seen journal des faits divers xalaas, journal bi nga xam ni tarkalla moom la réew mépp xar. Boo duggee ci marché yi wala ci bureau yi, dañuy profité sax bu ñuy ndékki balaa xalaas di tàmbali. Vraiment jërë ngeen jëf. Ah, yàlla na 2022 nekk ci at moo xam ne moo gën a neex ci sénégalais yëpp yëpp, ak fu sénégalais nekk rek. Yàlla na 2022 nekk at mi nga xam ne moom nga doon xaar. Ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout, l'ami des Américains et des Américaines et des Sénégalais des États-Unis. Ah, Passepartout, yaa ngi lijjanti sa bopp nag yow. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ndiaye, noo def?
Sant Yàlla bu baax a baax, Ababacar.
Baa mu ngi dox.
Maa ngi sant, alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Passepartout.
Am na solo, Passe.
Jaajëf waay sama waa ji, maa ngi lay ziar de.
Naka waa Amérique?
Ña nga fa, ña nga fa, ña nga fa.
Yaa xëy la la.
Waaw, damay jékki-jékki rek Ndiaye dugg ruq, dugg génnaat, dugg yi gaaw.
Waaw.
Eh. Laajte Aba démb ma koy wax ab vidéo fu ma nekkoon.
Dëgg la de, day dem de, day voyager de. Am na paa yu ko yor moom, am na paa yu yor ay paa yu ko yor, paa yu yor ay meles. Paas day jékki-jékki rek dem.
Laay temps ëpp naa loxo de. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay
Di la nuyu, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, fépp fu ñu mën a nekk rek, du France, du États-Unis dong de.
Ndiaye, bëgg naa temps bi nga téewoon léegi, boo ñu ko mënee téewalaat balaa ñu dem ci partenaires yi.
Man mii dama koy bëgg.
Jàppoon nga temps bu neex. Léegi nii man Ndiaye, ah, man Ndiaye, ah, man vraiment man bëgg naa sénégalais yi découvrir humour ak neex gi nekk ci Mamadou Mohamed Ndiaye. Oh Ndiaye, li may reyee ci suuf, bu ñu yéegee ci kaw rek mu indi éthique ak déontologie, ci suuf mu indi lu utile ak lu agréable. Nañ jëm ci partenaires yi.
Astafurlah, Yàlla musal ci soskat.
Nañ jëm ci partenaires yi. Sama jaa ngi lay nuyu.
Kan la ci?
Abdou ma nga ca Touba Xelkom accessoire.
Xel comme accessoire.
Ah, Abdou mu ngi lay nuyu. Ñoom Laay ak ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Kooku borom baax.
Suñu xarit la.
Xanaa daa takk ñaareel.
Ah, xaw ma.
Daa gaaw a fàtte trop léegi.
Ah.
Abdou xel comme accessoire. Loo ko commandé mu fàtte ko. Mooy kan daa takk
Démb de aw naa fa mu jox ma saag bu bon. Wallaahi, tey ay saag yu baax lay joxe, mais bu ma ñëwee daf maa tànnal bu bon jox ma ko. Ma ne ko yi ngay jox Njaay, mu ne ma yooyu du sa, yooyu du pour yow, yooyu pour Njaay la.
Xam nga Njaay, lu ko waa xel comme accessoire jox, xel comme la jëm.
Dëgg la, waaw.
Yow na.
Yëmbal.
Déedéet, feneen fi.
Fan la?
Ci kóori.
Daaru, waaw. Moo tax koy yóbbu daaru.
En tout cas ñi ngi koy gërëm bu baax. Maa ngi gërëm également partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone 33 821 54 57. Li tax ma njëkki numéro téléphone bi, baamtuwaat ko, 33 821 54 57, mooy ñu bari dañuy woote di laaj Optique Vision Plus Sénégal nu ñu mën a jokkoo ak ñoom. Bu ngeen demee si Presse 2, foofu la showroom bi nekk. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, accessoires lunettes, conseil yu jëm ci lunette, di ngeen ko fa fekk. Mais yéen ñi nga xamante ne yéen dëkkee ci banlieue bu Ndakaaru, muy ay diwaanu Kër Massar ak Pikine ak zone boobu noonu, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Kër Mbay Fall. Ñu am beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Mbour, Saly Carrefour, beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Touba. Lépp rek ngir jege leen, di leen taxawu, di leen toppatoo, mais également di leen teg ci yoon ci lu jëm ci ay lunettes ci ay njëgu yomb te garantie baax, ànd ak qualité. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Bés bu nekk du lundi au vendredi de 9h à 17h, samedi dañuy liggéey de 9h à 14h. Ma fàttali numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57. Te ci jamono ji dañoo nekk ci promotion fin d'année la, mais maa ngi dégg ay xibaar ci ne dañ koy def promotion Coupe d'Afrique. Bon, xamoon nag promotion bi nu muy tëddi, mais daal promotion fin d'année bi am Optique Vision Plus Sénégal, réduction bu toll ci 30 %, nga jënd fa yenn lunette de marque yi, ñu may la beneen paire lunette. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom waa CCPS. Réew mi it sant nañ leen, gërëm leen, ndax li ñu bëggoon ci ay matériel tuyauterie, matériel plomberie wala ay accessoire PVC, évacuation, ay réservoir d'eau, liñ ci bëgg CCPS moo ko indi. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, showroom bu mag bi fa la nekk. Am beneen showroom bu mag a mag bu ñu def ci VDN bi, muy bu bees tàq. Rue Tolbi ak angle Faidherbe bi également am na boutique CCPS boo xam ne bu ngeen fa demee, lu ngeen soxla ci matériel bi CCPS rek di ngeen ko fa fekk. Ngeen mën leen a woo ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29.
Ababacar.
Am na solo, Ndiaye, waaye yaakaar naa ni fi ñu toll nii Xalaas Express gi. Mooy équipe nationale ci problème rek la nekk fi ñu toll nii. Idrissa Gana Gueye du jouer suba.
Waaw.
Sadio Mané tak capitaine bi. Pape Matar Sarr ñëwagul, Nampalys waa ji nee na wóorul mu ñëw, Saliou Ciss waa ji nee na wóorul mu ñëw. Ñun ñu ngi ci ay problème, Ndiaye.
Ak Kalidou
Coupe bi ñu doon, ñun coupe bi ñu doon laaj nii, Kalidou Koulibaly moom waa CAF ñoo bañ xoolaat ko ba xam il est négatif wala il est positif ci corona gi.
Mais dafa respecté wul délai bi, su ma juumul.
Mais da ko yàkkamti, dafa bëgg
boo defee test da ngay toog, bon, ci li ma liir, da ngay toog 48 heures soog a defaat test. 48 heures yooyu tey jii ci jeudi bi lay mat. Donc je pense loolu moo tax mënutoon a def test.
Mais Ndiaye, boo soqatul dara jotu la nga.
Non, moom dañoo, et puis lu ma jaaxal mooy lu tax ñun rek ñooy corona. Côte d'Ivoire gi joué démb.
Corona wuñu.
Corona wuñu. Cameroun gi war a football tey dégguma fa kaa corona.
Corona wuñu.
Waaw, léegi lu tax ñun rek ñooy corona?
Ñun ay coroñee lañ xam naa. Ñun xam naa ay coroñee.
Waaw, mais garaawul, gis nga bu Yàlla ne waaw, keneen ku ne déet mu effacé.
Te balaay neex day metti de.
Waaw, mooy tojal bi, loolu la ñuy wax tojal bi. Nañ sant Yàlla. Par contre nag am na lu ma gis ci suñu naataango yi, man rafetluwuma ko. Benn information bu ñu relayé di wax ne benn xarxa fuufa xaw ma sorcier.
Sadio Mané Soxlawuñu loolu heure bi.
bu menacé Sadio Mané. Wax dëgg fa Yàlla am soxla wuñ ko. Wax dëgg fa Yàlla am soxla.
Naan day rey Sadio Mané, bu ko ay xarfa fuufa doon rey dina yegg fi mu yegg.
Waaye déet sa waay, man mu koy dégg sax mu koy perturber, man loolu ma Seen xarxa fuufa yooyu bu ñu mënoon dara wax seen Paul Biya bi xam ne 40 ans ngi mu toog fa.
lu ñu soxla quoi, vraiment. Quand même du lu ñu soxla.
Am na yoo xamante ne ji jarul.
Dëgg Yàlla.
Man xaw ma lu ci nit di gagné.
Ba billaahi.
Lu ci nit di gagné yow bu fekkoonte ne waaye yow sa waay.
Ok.
Non, man dama ko gis mu metti ma torop.
Amul sens de.
Mu metti ma torop. Nañu concentré wu ci l'essentiel. Mooy lan? Mooy jàppale ñi dem, suñu représentant ya fa nekk, ba fu leen Yàlla yamale ñoo xam ne fii lañ yem, bu ñu indee coupe bi ñu sante ko Yàlla. Après leneen lu ñuy lijjanti ñu soog koo lijjanti.
Yàlla baax na, bismillah. Arbitre bi arbitré match démb bi laa bëgg mu arbitré ñu.
Kooku yéen bambara yéen a ko jàpp.
Laa ilaaha, Mali ñoo doy waar.
Yéen a ko malisé.
Te arbitre bi ba mu tas match bi 85e minute, ñu ne ko loolu doy na, mu yóbbu ko 89 minute ba pare ne tas na.
Yéen ah, lu ngeen ko def?
Loolu mooy bu jeexee rek jeex na.
Lu ngeen ko def?
Nañ dem ci xalaas gi.
Mais loolu garaawul. Mauritanie Gambie bi ñuy football. Mais hymne national bu Mauritanie yi jaawale nañ ko quatre fois.
Dégg naa gars yi kii leen teg. Bastung bi leen teg de, Bastung bi leen tegal waa Mauritanie ñuy kaas.
Ah non.
Bastung.
Afrique war nañoo lijjanti, war na Afrique.
Mauritanie yi mer rek.
War nañoo xoolaat suñu bopp Afrique.
Dëgg la de, ñun avancé wuñu.
Mënuma comprendre Coupe d'Afrique ñu ne la Cameroun 27 millions et quelques d'habitants ñoo fa nekk. Match di am la fay teew du ñu mat 500 personnes. Alors que fii lañ taxaw di xëccoo, nañ ñu ko jox, dañ koy organiser, dañ koy organiser. Xoolal fañ mujj, match yi comme ay huis clos. Ñu dem.
Nañ dem.
Oh.
Parce que moom damay ragal ñuy war koo yóbbu léegi Chine pour ñëpp di ñëw Chine ñëpp ay ñëw.
Ndiaye.
Nañ dem ci xalaas gi.
Balaa ñuy dem, Aba gis sa mbokk la de, Jaxeer ba. Jaxeer ba ay bëtam moo réer.
Ay lunettes am.
Ay lunettes de vue am moo réer dimanche passé le 9 janvier entre 16h ak 17h fële ca Yëmbal, entre Yëmbal ak studio Dame Diop. Ku ko gis na ko woo ci 77 856 83 38. 77 856 83 38, ah, studio Dame Diop.
Wax nga fu ma xam.
Da nga fa remporté xanaa.
Laa ilaaha illa.
Suñu koñ la.
Hein?
Ma ne ko foofu suñu koñ la.
Wax nga zone bu ma xam.
Ñun da ngay romb avancé ba ci kanam, mais ñoom Ndiaye foofu seen wet la.
Foofa la ay côté yàddee nag, cëriñ ak tournalu kii Yëmbal ak.
Illallah Ndiaye.
Ndiaye, man tam gis naa ku la xam.
Waa ñu dem.
Ko daan bokkal train ngeen daan jàngi bi xam nga Ndiaye bu ñu daan jàngi train laan lang.
Waaw, ñu dem.
Ndiaye mi.
Jàngi waaw.
Ah bon?
Train laan lang.
Ah.
Man sixième ba bac train laa doon.
Seen koñ la nag, train bi seen train bi nag seen koñ la, da ngeen wàcc rek dox.
Effectivement.
Da ngeen wàcc rek ay ca booy nañ dem ci xalaas gi. Nañ dem, gaa yi ngi laaj xalaas gi de.
Ndiaye. Ndiaye. Xale bu jigéen bii de problème dal na ko de. Waaw, problème dal na ko te problème mi ngi ko dalee entre biñ koy mayee kër bàjjanam mu nekk fa.
May.
Waaw, maanaam Voilà, waaw, mu nekk fa.
ko may bàjjan. Wax nga ko.
Doomu bàjjanam dimanche.
Wax nga bàjjana, sama xel dem ci bàjjanu may sa mbay.
Lu ko dal?
Dara.
Ngoone Ndiaye géwël la.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
Ngoone Ndiaye.
Soxna Ngoone Ndiaye géwël, waaw.
Ah, mooy bàjjan.
Mas nga ko fekke Ngoone Ndiaye bu wokkatu?
Waaw.
Ah, yéen mas ngeen am chance fekk Ngoone Ndiaye bu wokkatu? La ilaha illallah. Seetaan leen yéen ñi ne ci Facebook bi, ndax mës ma ne ngeen xool ma, xool leen ma, Ngoone Ndiaye géwël laa ni muy wokkatu, mës ngeen ko fekke? La ilaha fee lay wokk defee fee lay wokk. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ko. Ngoone Ndiaye géwël, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Ah, réew mi de yaa tax lu neex waay wax lu toll ni ah nga ah jël dédicace Omar comme Mais kii, est-ce que mën nañ ko déglu tamit quand même, ñu ñëwaat ci xalaas gi?
Dama ne problème mi ngi ko dalee ci diggante.
Waaw.
Fi ñu ko joxe woon. Mu am ku mu fay génnal. Kooku ëmbal ko, takk ko, fase ko.
Yaay, maa ngi jégalu.
Abaa mu am ci ay jaar-jaar. Léegi nag moom ci liñ ko wax, nee nañ ko ko takk moo ko def, parce que bi ñu koy takk kooku moom mosu koo bëgg. Xëy na xëy rek nangu. Dugg ci sëy bi.
Ndeysaan, oh Ndiaye, maa ngi
Déglu début bi, déglu début bi.
Nañ déglu Ndiaye, maa ngi jégalu.
Ñu joxe ma, ma nekk ak sama benn doom bàjjen, mu yar ma, ma nekk foofu noonu di jàng ba benn âge bi ma gisante ki nga xamante ni moo nekkoon sama jëkkër. Bi ñuy gisante nag boobu am na ku ma nekkaloon, moom daan génn ak moom aussi may topp ne daf ma bëgg, mais vraiment bëgguma ko woon. Muy avant, pendant et après notre mariage yëpp, vraiment musuma sant ci moom amour. Mu may topp, ma koy dawloo di ko dawal ba un bon jour ma accepté ko, ñuy nekk noonu ak moom, mu may soutenir ci yenn côté. Xam nga nekk foo xamante ni sa yaay nekk fa, sa papa nekk fa, dafa xaw a difficile, yaruwaan neexul. Moom aussi mu may soutenir vraiment, di ma dimbali ci yu bari. Dema dema dem ba seytaane dugg suñu diggante, erreur de jeunesse am ci, ma ëmb ci. Bi loolu amee, ndekete moom pendant tout ce temps wax ko ay mbokkam, kenn ci ay mbokkam xamu ko, parce que moom fi mu nekkoon dëkku fa, dafa ñëwoon di jaay, nekk fa ak koo xamante ni xarit ni jaayam la xaw ma, mu andi woon ko fa muy jaay, mais moom dëkkul foofu. Donc ay parents ñu ngi Saalum, ay mbokkam yépp, ndekete ñoom xamuñ lool. Ñuy dund di doxal di doxal di dem di dem ba ma am doom, bañ jàpp jour ngénte bi et tout. Ba ni ma amee doom ay mbokkam yëguñ ko, ba jour xew bi kenn gisul benn mbokkam. Ñu ngénte ba pare, sama mag bi ne comme loolu am na léegi, man moom naa retourné waat dëkk ba, comme man foofu dañ ma fay joxe waat. Par la suite ma delluwaat dëkk ba. Bi ma demee, parce que boobu maa ngi doon def troisième, mu pénaliser ma, yàq sama jàng. Bi ma demee ma reprendre di jàng. Moment boobu marié guñ woon. Bi ma demee, comme man jàng rek laa ma sa bëgg, et puis sama xel nakkariwul. Ma demee, sama papa laaj ma, ma ne ko waa bëgg naa continuer, ma inscrire ma, may xëy di jàngi, di fa bàyyi sama doom, di ko bàyyi sama yaay, samay jabar mag ñu ma koy gérer, may dem di jàngi. Yàlla dimbali ma, année boobu noonu ma am BFEM. Ci même année boobu ci la ma demandé mariage. Mais affaire bi li ma ci gën a jaaxal mooy moom bi muy yónnee pour ñu ñëw suñu kër, man woowu ma, waxuma dara, dama jàngi un jour ñëw. Sama yaay ne ma: "Yow booy am ay gan doo ko wax nit ñi." Jour boobu noonu laa njëkk a gis ku bokkal moom durant liñ dara nekk, ni ma ëmbee ba am doom ba jibbi suñu kër. Jour boobu noonu laay soo ko gis koo xamante ni moom la bokkal. Mu ne ma: "Mbokki diw yi de ñoo fi ñëw." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma dugg dem nuyu leen, ñëw toog. Xam nga nekkate ñoom dañoo ñëw pour waxtaan si, yëguma ci dara. Noonu la ma dikkee bizarrement. Man aussi sama papa waxtaan ak ñoom, ñu pare, sama papa woo ma, laaj ma, ne ma: "Ñii de nangam moo leen tax a jóg, nangam a nangam, loo ci xam?" Ma ne: "Ah." Ñu ne ma: "D'accord nga?" Ma ne leen: "Waaw." Lu ñu wax, ma ne leen: "Waaw." Affaire bi daal noonu la ma dikkee bizarrement. Par la suite ñu may ñu takk noonu, takku jàq 50 000, 50 000 la ma jox. Te 50 000 yi kiñ ko jox 25 000 la ma ci jox. Ba fii ma toog di wax ak yow, 25 000 moom laa jot ci sama may gu njëkk. Ñuy doxal doxal, mais plus ñuy dem mu mel ni comme si que damay gën di ñàkk sentir mbëggeel ci moom. Dem na ba man ak moom suñ nekkee duma bëgg mu laal ma, duma bëgg dara. Ñu dem ba benn instant ma xam ne loolu du continuer carrément, ma demandé ko divorce. C'était en 2017. Ma demandé ko divorce, ne ko nag may ma sa baat parce que lii nii du continuer. Te man plus ñuy dem mu mel ni comme si que dama koy gën a kii daal. Xam nga ak ma ko demandé divorce, ma insisté, ma demandé ko divorce. Bëgguma ko woon may vraiment. Moo wax sama papa, explique ko, ne ko nag carrément bëggatuma. Par la suite mu accordeel ma ko, dama may ma sama baat.
Xalaas. Lay Aba, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ma ne ko Ma ne ko dafa mel ni problème yaa ngi commencé.
Ndiaye. Problème yaa ngi doog commencé.
Parce que loolu laa bëggoon a wax. Donc sëy na, sëy ba neexul, demandé na divorce, am na divorce.
Te dégg nga mun a ci sëy bi, avant, pendant et après, moom musul bëgg jëkkër ji. Bien que jot nañu am doom avant mariage bi, waaye takk na ko, mais lépp moom xamul lu ko nanguloo. Dem na ba ci biir na xëy na xelam ñëwaat.
Te am na ci doom.
Waaw, ñaan na ko baat, waa ji may na ko baat.
Xaw ma nag lan moo ci topp, mais waa ji bu amul compréhension loolu dina ko ay def ay affaire de fayantoo, ay vengeance ak yooyu mën na ci am. Xaw ma nag.
Abaa nag léegi nag xalaas ka dëgg nga nag.
Waaw, dama waaw.
Léegi boole na animateur, humoriste boor nekk na xalaaseur.
Xalaaseur, ok.
Ak kii.
Nu nombal tànk la. Li ngay wax ci suuf bu ma ko waxoon ci kaw, barki Yàlla, Sénégal xam ni Ndiaye amul ci man benn respect, waaw.
May na ko baat.
Ak contre cœur.
Ak contre cœur. Ndaw si nag Njaay, léegi mooy fu mu génn moom na bañ a gis góor.
Bu gisee góor.
Jox na ko boppam.
Ëpp naa wax.
Maa la wax lii.
Lu tax loolu?
Xamul. Moom dem na ba numéro moom gars yi dañ koy paasante. Moo koy wax de, man waxuma ko.
Mais te Barça loon ku dóor jox sama doom dóor.
Dañuy paasante numéro.
Mais te Barça.
Ba mu demee.
Te góor gu mu fekki.
Non.
Jox la boppam.
Day am.
Te
Ah, mais loolu ndax toogoon ci sëy ba gënu ko nag.
Ba mu demee nag, am ku ne ko sëriñ bi, benn sëriñ seetal ko ne ko lii ki nga doon sëyal moo la ko def, te bi mu la ko defee da koo def ànd ak yow.
Wallaahi.
Da koo def ànd ak yow. Mënoon na ko def nag maanaam pour moom nga yomb ci moom, mais da koo def pour nga yomb ci ñëpp. Ci li ko sëriñ bi wax.
Ndiaye, am na ñoo xam duñ baale noonu. Ndiaye, nga dugg ci sëy ba ci biir, nga ni ki ngay sëyal nobatuma ko, bëggatum, mu jox la may gu njëkk, jox la waru gar. Genre am na ñoo xam dañuy sentir ne humiliation la pour ñoom ak seen famille ak yooyu, duñ la bàyyi.
Waaw, mais ki am honnêteté taxaw ne bëgguma. Mais kooku kay.
Du ñëpp a koy nangu. Bàyyi naa, Ndiaye, da ngay nekk ci place nga liggéey ba sentir fa sa bopp, nga ni bàyyi naa, patron bi du la may jàmm, da lay yóbbu ci yoon wala mu lay traîner loo ak yooyu. Du ñëppay nangu loolu. Nañ déglu.
Waaye nag may gu njëkk gi, 50 000 la ko jox. Ñu avance ko 25 000, ba tey ñu ko desee 25 000.
Loolu du may gu njëkk, loolu kay dañ ko lebal gu njëkk kay.
Drapeau jabar wàcc na.
Déglu.
Dem daal, loolu lañ ma wax que ne def def la li la teree am borom kër, def def la même li la gàllankoor sa wàllu jàng, sa bac bi, yooyu yëpp def def yi moo ko waral. Parce que man depuis 2018 maa ngi def bac, te man suis pas nul ni laaruma. Dëgg Yàlla, sama xel naqariwul, Yàlla dimbali na ma, aw ma xel bu naqari. Mais nag vraiment gàllankoor yooyu moo ma sonal. Des fois damay dem ba war a def toll ci bac sax, damay indil ay feebar sama yaram bi daaw ci bi. Mais depuis ma tàggoog moom ba tey, vraiment dund naa fi, mën naa ne ak góor ñu bari, mais góor bu ma ci nekkal, mën naa ne ba nga commencé ma wax waxu mariage, di nga jékki-jékki dem disparaître comme ça, duma xam lan la wala ay détails yu sew. Te ku ma ci nekkal, mën naa ne danga may mel ni danga may def sa joué kay, mu dem ba affaire bi def ma ay fo, ay fo, vraiment def ma ay fo, ay caaxaan. Pas parce que damay dem di jaay sama bopp, non non, jaayu ma sama bopp, dew ma ci baax, dew ma fenn, mais daf may dikkee noonu. Mu dem ba ñu bari dañuy mel ni dañ ko ci xam, di jël sama numéro yi di ko paasante et tout, te ku nekk man après ça va quoi, utuma ci xaalis. Dafa dem ba affaire bi dafa mel ni comme si que dara la. C'est pas parce que dama ci ut xaalis wala dama manqué dara, mooy loolu. Ñu demee ba benn instant ma continuer sama jàng, yooyu yëpp tamit dem ba pénaliser ma. Ñuy dem di dem ba un jour ma dem ci benn waay pour mu xoolal ma. Bi ma demee mu xoolal ma, mu expliqué ma lii ma la expliqué nii, moom mu expliqué ma ko A ba Z, ne ma dangay fo de, dangay fo nga, dangay ànd ak ay xale yu góor, dugg na fi, génn na fi. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ma defoo ko pour xaalis de, boo ko defoon pour xaalis wala dara ba tey weesu nga fi. Wax ma, expliqué ma, ne ma nag def def la, dañ la koo def. Ko ah, mu ne waa, mu ne ma góor a la ko def, te da la koo def ànd ak yow. Loolu la ma wax, ne ma da koo def ci awram ànd ak yow. Ne moom amaana xanaa da koo waroon def pour bu la soxlaa moom mu yomb ci moom, mais da koo def pour góor bu la soxla rek mu yomb ci moom. Ma ne ko ah, mu ne waa, mu ne mën na koo dindi, tegal ma ay proposition. Ñu dem ba ci biir, mu ne moom pour mu dindi ko damay ànd ak moom. Ma ne non, kii gëmatuma li mu wax daal. Ma ne kii daf ma bëgg a saay saay, ah, li mu wax dara amu ci, bàyyi noonu mu sedd. Ñu demaat demaat ba benn instant ma toog sama benn xarit, ñuy waxtaan ci loolu, mu ne ma jot na ci yow nag ba nga divorcé ba tey amaatu koo jëkkër, genre yooyu noonu. Ma ne ko ah, gis nga de, mooy loolu. Ci laa ko expliqué la ma kee waxoon, ki ma demoon pour seeta, ma expliqué ko loolu. Mu dem ah, ma ne ko wax, mu ne ma ah, léegi man dinaa am ku ma la boole, bu fekkente ni lool moo ci am moom dina la wax. Yàlla dogal bi may dem jour boobu ci kooku, man ak moom ñoo ànd. Bi ma demee exactement, kooku xoolal ñu, ma jox ko sama tur, mu xoolal ñu, ne ma dangaa amoon borom kër? Ma ne ko waaw. Ne ma moo la ko def? Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma xam-xam bu ñuul la de, dindi ko yombut, waaye man mën naa koo dindi. Mu wax ma loolu noonu, ne ma sa va et vient bi ngay def, parce que man nii ngi may du ma toog te xaw ma lan la, du ma toog tey jii nii maa ngi Dakar, suba maa ngi fee, maa ngi fii. Mën naa commencé tey benn liggéey, liggéey fa 15 jours, damay jékki-jékki arrêté, mel ni comme si que dañ may woo fenn. Mu ne ma moo la ko def te ci xorondom la ko def. Ne ko ah, mu ne ma waaw.
De.
Wax ji daanoogul, Njaay.
Waaw, nañ ko daaneel.
Déglu.
Ayca, nañ ko daaneel, ñu xool, parce que fi mu yemalee moom xam naa ne ñàkkul lu ci topp. Déglu.
Dem daal, loolu lañ ma wax que ne def def la li la teree am borom kër, def def la même li la gàllankoor sa wàllu jàng, sa bac bi, yooyu yëpp def def yi moo ko waral. Parce que man depuis 2018 maa ngi def bac, te man suis pas nul ni laaruma. Dëgg Yàlla, sama xel naqariwul, Yàlla dimbali na ma, aw ma xel bu naqari. Mais nag vraiment gàllankoor yooyu moo ma sonal. Des fois damay dem ba war a def toll ci bac sax, damay indil ay feebar sama yaram bi daaw ci Bi may def bac daf ma def ay taab sama pokotaan yi, sonal ma, def ma feebar. Man daal ma bëggoon ku ma ci jàppale te Yàlla rek tax, ku ma koo xamante ni dina ma mën a boole, koo xamante ni dina ma faj pour li nekk sama yaram bi dañ te Yàlla rek tax. Ndax wax dëgg Yàlla soxla naa ko, bëgg naa ko dañ, ndax bu dul dara sax mère de famille laa, dama am doom bu góor, sama doom nekkatul xale. Damay ñaan rek ku ma dimbal te Yàlla rek tax, faj ma li nekk sama yaram mën a deñ, ma mën a am sama bac, nekk ci leneen te Yàlla rek tax.
Dégg nga nag Njaay.
Bu baax a baax.
Mi ngi noonu.
Léegi moom li ko dal nii, te am benn seetkat bu ko ne ki nga doon sëyee la ko def. Est-ce que dem na ci kiñ ko jiiñ pour wax ko mu dindi ko?
Defagu ko.
Ah, na njëkkee loolu.
Parce que kooku déjà tas nañu te nee na ko ci xorondom la ko def. Xam nga nag Njaay, luy suñu problème ñu Sénégal. Yenn saa yi da ngay dégg ko xam ne affaire am ku naan la non, da ko doon mbaraan, dafa yomb. Te yaa ngi dégg ci wax ji mu ne la premier cadeau 50 000 la ko jox, ñu yéene ko 25 000, desee ko 25 000. Ba tey jii nii xëy na kon kooku est-ce que mbirum xaalis la? Yaakaaruma ko.
Ndax moo ko dugaloon ci waaj?
Waaw.
Déedéet, yaakaaruma ko de.
Beneen bi ci des mooy lépp loo xam ne nit wax na ko, yow nga taxaw ni amul wala waxul dëgg, fukki moromam ak juróom benn ñu ngi koy dund toog ne pat. Amaana souvent da ngay pare nit wool ne la tey man ngeen doon waxal te xamante wu leen.
Mais xam nga li muy def nii, luy conséquence bi mooy mën na cee am doom hors mariage. Bu ñàkkee sens dëgg du xam kuy papaam.
Amaat kay, amaat.
Non, am na doom ci mariage bi.
Non, première doom bi hors mariage la. Ki ma ama jëkkër ji dañoo am doom ba pare.
Mu soog ko takk.
Mu soog ko takk.
Kon kii, est-ce que li ko dal dëgg-dëgg jëkkër jëkk ko def?
Ah.
Fekkoon na balaa muy sëy, fekkoon na mu am doom ba pare.
Ah.
Ñoom ñaar ñoo am doom.
Bukki de bañ ko laajee jigéen ju bëgg góor, dafa dem seet ko ëmb mu andi ko.
Xam nga man léegi problème vie privée nit ñi, man léegi dama cee maanu.
Day na waar.
Léegi man mënatuma di wax ci ay vie privée kenn, dugg ay sëy ak yooyu, mais li nekk sama xel mi mu ngi sama xel mi daal. Dañ dem allo présidence.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique plateau capitale Sénégal construit en 1902. Sama day pale waxoon naa yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général, la présidente de la Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, wala 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñu war fa xaar ki war a bëgg jël président ko kala roon fa lew de. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar, joxal tur beeg sant be fi ngay woote.
Pape Thiam, Pape Thiam taximan, Pape Thiam, Pape Thiam Jakarta man, Jakarta man.
Ah, Pape Thiam, Pape Thiam Jakarta man.
Waaw, Pape Thiam Jakarta man.
Ah, Jakarta ngay dawal.
Waaw, Jakarta lay dawal.
Pape Thiam, na nga def?
Waaw, sant Yàlla bu baax waaw. Mën naa am président, s'il te plaît?
Non, président nag dafa génn nii.
Kon man dimbale ma rek ma yóbbal.
Dafa nekk réunion.
Dina ci jot, ah, ma la yóbbante.
Bu soobee Yàlla kay dina jot de.
Waaw, ne ko ñun Jakarta man yi mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk quoi.
Maanaam?
Ñun sonn nañ trop, ñun Jakarta man yi.
Ah, yéen ñi dawal moto yi.
Waaw, ñun dawal moto yi quoi, parce que xam nga ne Sénégal transport du fi doy mukk daal, bàyyi xel. Te gis nga taximaan fu ñu daje ñun door ñu el wala ñu door la nga daanu.
Ëpp naa def waay.
Policiers yi, surtout policiers yi quatrième ak policiers yi jëppal yooyu nga xamante ne ñu nekk ci rond point université bi noonu.
Ah, pour ñi monté buntu université par samedi.
May ñu jàmm quoi, ñun nag dinañ grève quoi, dinañ grève.
Ah, yéen déet déet, xam nga wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, xam nga nag ñoom nee nañ daanaka boo xoolee léegi moto yi bi nu gënee bari, agression yi daa gën a bari.
Déedéet, déedéet.
Te ñuy agressé ay moto la ñu yor.
Loolu amul fenn, loolu amul fenn. Ñun agressé wuñ kenn, dañuy daan suñu doole.
Ah.
Agressé ci moto yàgg na fi. Ñun dañuy
Waaw, ndax nag ñi dem gàmmoog ñi raasi dem bokkunu.
Ñu ngi dem gàmm, waaw, très bien, très bien, très bien. Ñun dinañ grève nag quoi, waxuma ko président, dinañ grève nag.
Waaw, déet déet, yéen kay comme grève woon ngeen fi, xoolal léegi bàyyi leen président bu ñëwee. Dinañ xool nan lañ koy normaliser, waxtaane ko ba moto yëpp am ay plaque, am ay carte yoo xam ne, am ay gilet yoo xam ne day wane ne kat kii day liggéey.
Moom jàppale ñu quoi, jàppale ñu benn yoon, jàppale wuñu benn.
Non, yéen ay doomi réew mi ngeen, te li nga wax dëgg la. Xam nga boo nekkee cim réew, ca réew ma nga war a mën a jariñoo, moo gën di dem ci gaal yeeg yooyu.
Ñun waaye mënoon nañu dugg ci gaal yi wala ñu man mos naa jéem a yëg ci benn pneu avion.
Ëpp naa xalaat.
Bi ma pneu bi ma demee ba dama tànc ci laa yuuxu, ñu daal di wàcc. Xam nga am na loo xamante ne loolu moo ko gën quoi.
Ëpp naa xalaat, wax dëgg Yàlla de, yéen da ngeen di daan dëgg ah.
Te def naa université, am naa sama bac, am naa sama doctorat.